Véhicule Njaga bi ñuy wax Njaga Njaay moo këppu ba mu am lu mat 58 ñu gaañu. Ci 58 yooyu, ñett am nañ ci ay gaañu gaañu yu metti yoo xam ne day indi leen hôpital, ñu ngi leen di jël, ñu ngi leen doon jël en charge. Bu ñu demee ba 1 heure du matin, pour 1 heure du matin, ñu waat ñu pour beneen accident boo xam ne boobu moom violence bi ëpp na, ndax bus la bu daje ak camion frigoriste. Bus bi nag, bi mu accident boobu, am nañ ci 69 ñi nga xam ni gaañu nañ ci, loru nañ ci. Ci 69 yooyu, am na ci 34 ñoo xam ni am nañ ci ay gaañu gaañu yu metti. Ñooñu indi leen fii ci hôpital bi, jël leen en charge, ñu leen jël en charge. Am na ci 19 yoo xam ni seen gaañu gaañu yi taxu ko demee noonu, ñooñu jëlee leen en charge ba ñoom dem nañu. 16, malheureusement, ñàkk nañ seen bakkan. Ñooñu ñu ngi ci biir morgue hôpital bi fii, ñu ngi leen di préparer pour jébbale seen ay mbokk.